Yéene safar ba màggal ga rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Daayiratu Salaam Touba Palma de Mallorca ñu ngi leen di yégal bésub waajal màggal gi nga xam ne ñu ngi ko war a amal ci Touba Magaluf le 4 septembre, di juróom-ñaari fan ci weeru safar gi. Ñu war koo amal ca Magaluf, ñu war koo tàmbalee 17h ba 21h. Xam naa rek ñu teewlu bàyyilaat mu joxe tuuti ci programme bi rek, bu ko defee ñu waajal ko baax. Jërë ngeen jëf.
Le 4 septembre lay doon, mooy dimanche bii ñu jëm incha allah. Def marche bi ñu ngi koy def mu tàmbalee ci rond point bi comme nañ ko defee woon. Marche bi ñu ngi koy tàmbalee ci rond point bi, rond point kii Rotonda de los Taxi wala Rotonda Bar Britannie, foofu la ñuy tàmbalee marche bi, dox aw Avenida Magaluf, jaar ci géej gi, def marche ba ca Plaza ba Plaza Jackson bi nekk Punta Ballena. 5 heures la ñuy tàmbali marche bi incha allah. Bu ñu àggee foofu noonu 5h45 wala 5h40 julli takkusaan. Bu ñu jullee takkusaan ba noppi continuer sikar si ba 6h30. 6h30 bu sikar si daanoo kuréelkat yi tàmbali 6h30 ba 8 heures, une heure temps yi dem yooyu incha allah. Bu ñu daanelee 8 heures ñu jox mag ñi kilifay daayira bi, kilifay daayira salaam, ñu def kii incha allah, ñu waxtaanee màggal gën jëm, waxtaanee bis bi, soññu mbokk taalibe yi, jox kilifa yi fi nekk, soit sëñ Munir wala sëñ Amdi Fall, ñu soññu dongo yi, def ñaan, ñu julli timis, daal di yeewi jotaay bi incha allah. Programme bi noonu lay tëddee.
Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.